Ma di leen seedeel ni xaw ma de bu ma fi nekkatul, waaye tànk maa ngi fi, tànk maa ngi fi, lépp lu ngeen bëgg, lu éducation bëgg dinaa ko def, lu santé bëgg dinaa ko def, parce que ñaar yooyu mooy doxal am réew. Ku wérul doo ko tal, mais ku amul xel mu xoox dafa ubbiku, te xel mu ubbiku il faut nga jàng. Mais sunu xale yii, mais ñooy sunu yaakaar yi ëllëg. Ñun yaakaaruñu kenn ku dul ñoom. Kon lépp lu waay def ci ñoom rek, mais ëllëg yaa koy jariñoo. Moo tax xale mat a bàyyi xel bu baax. Dañu wax ni nag mag mat naa bàyyi cim réew, waaye ñu ne yal nay mag mu baax. Defe naa Ablaye li mu wax léegi, bu yeboonu bàyyi ko xel, li ma ëmb ci sama xol bëgg koo wax xaju fi. Mais Pape wax na ko léegi, école arabe bii ñuy tabax, sama bureau la dugg ñu waxtaane ko, même bi mu amee jafe-jafe. Man ko lépp lu ma ci yoon may bàyyi naa ko tey ngir yow, noo ko bëggee noonu laa koy doxal. Defe naa loolu laa la wax, te sama lépp noonu la mel. Man lépp luy ñëw Thiénaba te muy njariñu Thiénaba damay gëm, même daara, même jàkka, même juma, sun ma àndalee kayit bi dama leen naa bu ma koy signé damay gëm, du ma ko xool, parce que njariñu askan wi la. Kon Pape, maa ngi seereel waa ministère bi nga àndal ne as gor nga, ab jullit nga, nit ku baax nga, ku am yar nga, ku am teggin nga. Gis nga, nit day amal njariñ askan. Damay wax ni képp koo gis mu jóge Thiénaba dem feneen, ñu xool ko beneen bët bu bokkul ak Thiénaba, dafa dëkk Thiénaba mais dafa nekk Thiénaba mais dëkku fi. Mais Thiénaba ku fi dëkk, il faut nga am yar, il faut nga am teggin, il faut nga xam na ngay waxee. Di yeewoo Thiénaba rek taxul nga dëkk Thiénaba, parce que dëkk jikko la. Kon yéen ndaw yi, na ngeen roy ci mag ñu baax ñi nga xam ni ñooy seen tànneef pour ëllëg. Gis nga, ku bëgg a jariñ sam réew, ca ba ngay ndaw nga koy jàng. Te nag nit ki dund ku ko jur danaa ku ko yar. Nit saa bu génnee ci pénc, su waxee rek nga xam ki ko yar nu mu mel. Bu wax ja jubee nga xam ni ki ko yar dafa jub, mais bu wax ja juunoo nga xam ni ki ko yar moo ko ca def. Ci conseil municipal bi déggoo d'accordul woon, ma génne ci sama poste dinaa ko def. Parce que lii bi ngeen ma koy wax ak léegi defe naa matagul 10 fan, mais néew ma leen dinaa ko def de, dama leen ni insa rabbi ñaan naa Yàlla bu ma ko Yàlla man loo dinaa ko def. Bi ma koy jënd conseil municipal yëgu ko, te amul benn conseil municipal bu toog fii ni budget bi nangam la, nangam la ñu génne pour ñu jënd ko. Maa génne ci sama poste jënd ko jox leen ko, te sama lépp noonu lay mel. Kon ñu ngi leen di sant bu baax aussi, di la gërëm, di la yóbbante nuyoo ci sa turandoo, ni ko maire Talla Diagne nee na mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, parce que mboolem fu mu mas a nekk nekkal fi réew mi, Thiénaba gis na ci seen bopp. Amul benn ca doomu Thiénaba bu mas a soxla doyen Pape Kandji te fajalu la sa soxla, amul. Man nag Yàllaa ma bindee, dama dul déplacer pour sama intérêt bopp di ko wax kenn, waaye lépp lu ma mës a jóg pour njaboot saafaraal na ma ko. Kon nee ko maire Talla Diagne sant na la, gërëm na la, di sant it soxna Ndeye Kandji bu baax, di ko gërëm.
Waaw, dama ci kontaan lool di wax ni Thiénaba am na ay yeneen doom yoo xam ne nii ay kilifa lañ. Bu fekkee ni nag mairie bi ak conseil municipal bi dañu choisir pour ma nekk modèle xale yi, dama ci gërëm di ci sant, di wax ne xale yi am nañ ay modèle yu bari. Mën nga juddoo Thiénaba, màggee Thiénaba, jàngee Thiénaba, tikkee Thiénaba, loolu mën na nekk. Moo tax ma ni li fekk ñoom ñu choisir ma, xam naa ni ñoom ñoo ko xam, mais xale yi buñ gëmee seen bopp, incha Allah war nañ ci mën a génn. Mën noo am nag ay école, mën noo am ay xale yu jàng bu baax te formé wuñ jàngalekat yi. Loolu la ministère bi comprendre que ñu ngi def lépp pour former jàngalekat yi.
Mun na aussi am ay xale yu jàng ci amun environnement scolaire bu baax. Loolu moo tax aussi Thiénaba mu ngi développé. Boo gisee, am na case des tout-petits, am na collège franco-arabe, am na lycée boo xam ne cycle long la. Et école élémentaire bi fi nekk, wax dëgg Yàlla, fees na. Demande bi dégg nañ ko. Incha Allah, bu fekkee demande bi formulé nañ ko ba déposé ko au niveau de l'IEF ak inspecteur d'académie bu Thiès, man incha Allah dinaa ko topp. Te ni mu leen xamee, incha Allah mën na am benn avis favorable. Lycée bu Thiénaba nag, njëkkoon nañ ko wax ñu dem antuwul, mais bi yoon nañ ko relancer waat. Te demande bi buñ ko déposé waatee, mu jaar fa mu war a jaar ba ñëw suñu bureau au niveau du ministère, ak ni ma xamee ministre éducation nationale Moustapha Guirassy, incha Allah dinañ ko étudier boo xam ne nii Yàlla mën nañ ci def ndox mu set. Waa déficit bi constaté nañ ko, xam ne vraiment am na déficit enseignant. Constaté na ko DRH ak outil yëm yore, xam nañ exactement ñaata enseignant moo manqué. Loolu nag ministre jël na ko, porté na ko ba yéegal na ko ci les plus hautes autorités, même au niveau de la primature. Actuellement bi ma la wax nii, ñoo ngi ciy liggéey pour de xool vraiment yan déficit moo am. Boo nga xoolee aussi audit bi mu amoon, am na ay enseignants yoo xam ne nii kenn gisuñu leen woon. Léegi ñoo ngi ci liggéey boo xam enseignants yi xam ne audit génne woon ko, yooñu fu ñu nekk. Am na ñoo xam ne éducation nationale bokk, mais ñoo ngi ci yeneen ministère. Liggéey boobu yëpp la ñuy def maintenant ba xam exactement ñaata jàngalkat moo manqué. Et instruction yi ministre bi jot, mu jox ay directives le DRH, incha Allah balaa yàgg di ngeen dégg ni ñoo ngi ciy indi vraiment solution. Lenn aussi xam naa ni ñëwul sa question bi mooy abri provisoire yi. Dégg ngeen, loolu dafa am solo parce que wax nañ environnement dafa am solo ci njàng mi. Puis premier ministre joxe na ay instruction ferme, bëgg nañ d'ici 2029 ñu éradiquer, maanaam dootu amati abri provisoire.
Waaw, xanaa liñ ci kii rek mooy daaw bi mooy suñ ñaareelu édition. Daaw organiser woon nañ ko. Ah, bi ñu ko organiser ren, parents yu bëri dañu ñëw ci ñun sax di ñu laaj ndax dana amaat, parce que créé fexe na ba jur ci xale yi ak seeni parents ñu gën a farlu ci xale bi, xale bi gën a farlu, jàngalekat bi gën a jàpp. Bu ko defee ñu tendre vers l'excellence, ñu jëm vers l'excellence. Te loolu ñu ci séntu, fas yéene nañ loolu ñu ki commencé, fas yéene nañ ko tant que ñoo ngi fi, avec l'appui du maire bien sûr, ak ndimbalu maire ak conseil municipal bi yëpp. Parce que maire mën na ne aussi moom te bi mu ñëwee daf ni lu jëm ci éducation, lu jëm ci santé, bu soobee Yàlla, lu ma mën ci jàppale leen, lu ngeen lu ma mën a lu ma mënul daa leen ko defal. Lu koy firndeel tey, dañu ko wax ñaari photocopieuse pour les deux codecs, mu dem jënd ko ci xaalis boppam, indi ko pour les deux codecs. Donc ñun mënuñu lu def lu dul sant ko, gërëm ko, mais sant également le parrain jeune. Xanaa peut-être ñëw ma ci woon ci français bi, parce que parrain bi aussi dañ ko parrainé kii bi pour que ni wan xale yi ni leen xale mën naa bañ a def politique, mën naa bañ a dugg ci activité syndicale ca mu réussir ci dans la vie. Parce que fi toll ñu bëri yaakaar na ne boo deful syndicat wala defoo politique rek, dans peut-être pour nga am promotion du yomb. Kandji DMCG tey modèle la, référence la buy wane ni ku góorgóorlu foo war a àgg da nga fa àgg, incha Allah. Waaye wax nga dëgg. Donc commune bi mi ngi am 20 école, juróom-ñeenti école rek ñoo am mur de clôture. Ca avec budget bi di ñëw, am nañ benn enveloppe bu ci fonds de concours bi bu 60 millions boo xam ne dañ ko dégager pour ay mur de clôture. Incha Allah, balaa suñu mandat jeex, fas yéene nañ du am benn école boo xamante ni bii ni mi ngi ci commune bi ci amul mur de clôture, incha Allah.